Salli yàlla na nga dolli tedd nga, wasallim te yàlla na nga dolli wóolu sarmadan faaw yaa man yow mi nga xamee ne kafaani fegal na ma kamadan njàqare xalal baxiiji ci aji taaru ja Ahmad te moo di Ahmad. Wa kunte yàlla na nga dollee nekk li ñeel ma bi naxamin ci lëwug ngëneel. Ba tey neen ñu naxam dana amee maanaam naam bi firi waaw ñu koy binde xayin bii nag xaalonk la. Yow mi dox sama digganteeg tiis ak njàqare, maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm sang bi tudd Ahmad, te nga dolli ma dolli say ngëneel, ndax yow say ngëneel du jeex. Jàmmi lan na yàlla na nga dollee rafetal lii ñeel ma zahiri sama biti wa baatini ak sama biir bi taahirin ci aji laab. Yaa maahiyan yow aji far kabaa'iri samay bakkaar yu mag wala ma mii ak samay bakkaar yu ndaw bi jaahihi ci darajaam ja. Yow sama boroom, yow mi nga xam ne ci daraja yonante bi faral nga ma samay bakkaar yu mag, faral ma samay bakkaar yu ndaw, maa ngi lay ñaan nga dolli ma rafetalal sama biir ak sama bitti. Fekk na ñoom buñ tuddee seeni bakkaar yu mag ak yu ndaw fa ñu toll ci seen boroom ci jege mooy tax ñuy tudde loolee bakkaar naa bu ndaw ak bu mag, waaye bu doon ci nitu kese rek moom loolee ñu tudde bakkaar ci ñoom daraja lay doon, ndam lay doon. Yaa man yow mi nga xamee ne la day nekk na fa moom amali sama yaakaar, salli yàlla nga dool tedd nga xan yi jële ci man xalal muzammili ci aji muuroo malaan ya bi kullil kummali ànd ak mboolem way mat ña, maa jamihil umami ànd ak mboolem xeet ya. Al muzammil ak al muddathir dañu di yaari tur yu yàgg ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax ba ko Jibril di door a tàmbalee feeñu dafa tiitoon ñëw di wax naa zammiloo nii, sàng leen ma, dattiroo nii, muur leen ma, ndax rek tiitaange lu rëy la. Suñu boroom nag woo ko ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan wéy ak yaa ayyuhal muddathir qum fa andir. Mu ne suñu boroom yow mi nga xam ne yow dong laa yaakaar, maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga sa yonent bii nga xam ne yaa ko wooye al muzammil, yaa ko wooye al muddathir. Maa ngi lay dolli ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga, di ko saxoo dolli jàmm, moom mboolem gaayam yi nga xam ne ñoo àggoon ca àggukaay ba, boole sax ci teraanga ji ña njëkk ak ña topp ci ñoom tey jéem a rafetal ba addunay tukki rek. Ñoo ñëpp maa ngi ñaan nga di leen saxoo dolli teraanga ak jàmm. Wasalli man na te yàlla nga dolli mucc ak jàmm yaa badiixu yow aji fent ji xalal mutaahi ca kañu topp wal mutiixi tey aji topp ja. Daaka kookee al mushafaahu mooy kañu nangu am tinoom, ashafiihu kay aji tinoo, xabibika te mooy sa soppe ba, al mufaxami ba di bu ñu màggal. Sunu boroom yow mi nga xam ne yaa fent lépp, maa ngi ñaan nga dolli mucc ak jàmm ak wóolu kii nga xam ne danga koo baaxe mu rafetal na mu lay toppe ba noppi nag nga digal jaam ñi ñu topp ci moom, roy ci moom, nga wax ni sax ku ko topp rek topp nga ma. Man yutahir rasula faqad ataa Allah. Yonent bi nga xam ne moom nga may mu lay topp, nga digle itam ñu roy ci moom, nga def ko it muy koo xam ne ku mu tinu rek nga tin ko, Def ko muy sa soppe boo tega teg ci kaw li kaw. Yow mi ko def noonu daal maa ngi ñaan nga di ko dolli jàmm, di ko dolli wóolu. Salli yàlla nga dol tedd nga xalal mu bajjali ci kañu màggal, yaa man yow mi nga xamee ne xamaa aare na an xajali wëlis rus wala gàcce. Wam xute yàlla nga dollee far indaka fi yow, indaka wajali sama njàqare, wa indahu ak fa moom, wa fax xinte nga dolli koo màggal. Sunu boroom yow mi dox sama digganteeg lépp luy gàcce ak lépp luy tax a rus tey mbaa ëllëg, maa ngi lay dollee ñaan nga dolli teraanga sang bi nga xam ne yaa ko def muy ko màgg màgg. Ma lay ñaan it nga di ma dolli lépp lu may dolli mbégte ci sama digganteeg yow ak ci sama digganteeg moom, te dolli maa musal ci lépp lu dox sama digganteeg mbégte. Mbégte daal moom bu daray dox sama digganteeg moom lu dul mbégte nag moom na may sori di ma gën di sori. Yaa rabbana yow sunu boroom,